Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Kan yërmande Sëñ Saalihu dey ñépp a ko xam, waaye wax na wax ju ñépp waroon a xam. Lim nu yërëm yërëm nee na kat du yërëm kenn ci liggéeyu Sëriñ Bamba, ndaxam njariñ la cay bàyyi ko mu teg ci bëtam. Nee na moom de tax na mu far xeebi jëfam. Lii de Sëriñ Saaliwoo ko waxub sëtam, te ñépp xam nañ ne du wax ngir bakkanam.
Ngir bakkanam. Looloo waral Sëñ Basiiru Ndaw di fàttaliwaat ak soññiwaat mbokk, am di jàmm, xarit, képp koo xam ne nii yaa ngi daa waajal Xelcom ren ji, waajal ko agsi na ba pare le 25 novembre 2020, incha Allah rabbi. Yéen waa Ndindi, fu waay jege-jege ak lu waay sori sori, jàppal ne liggéey bi sab liggéey la. Lu ci waay def rek, jàppale da lay jàppale. Soo ko defee daal, léegi te liggéey bi, incha Allah rabbi, duñ fa yàgg te duñ fa yàq. Ku bëgg saw ñaq dem nag, numéro baa ngi noonu ngay seen: 77 575 63 57. Wave, Western Union, Orange Money, loo ci yor rek, incha Allah rabbi, lu mu bëri bëri wala lu mu néew néew itam, jàppal ne saw ñaq wuñ la fa dencal la.
Woonan ci képp nit ku man able otoom ak ku ko man gaasuwaal bi def ci loxoom. Képp ku dib murit noo ngi ko koy yëgal. Tool yi loo ci def sa bopp rek nga defal. Buur Yàlla yàlla na fay ka ci def alalam ak ka ñëw ca tool ya di wetti aw ñaqam. Buur Yàlla yàlla na fay ki ci def alalam ak ka ñëw ca tool ya di wetti aw ñaqam. Jiili faxal nu dem wuy ji sunub sëriñ ca tooli Sëñ Bamba ya moo di sun njariñ. Te kuy ñëwit andaale bépp jumtukaay. Ku nekk ren ji nga yokku sab taxawaay. Ku dem ca Xelcom ja, Yàlla na sun boroom faj sa aajo yépp, may la koom aki doom. Ku dem tooli lagan, yal na am lu dagan lu muy dunde faw, mbiram yépp yéwén. Yal nañ dem ak jàmm, ñëw ci jàmm itam. Ku nekk lam yéene, yal na jot mébétam.